Salaamaaleykum tata, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay sama doom.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Noo tudd?
Man Maguette Diop laa tudd.
Maguette, ñu gis ne temps yi bi manifestation yi jàllee, ñu gis président de la République daal di génn def discours ne jël na ay milliards yu bari daal di koy jagleel ndaw ñi pour ñu liggéey. Est-ce que yow am nga si yaakaar ci loolu?
Waaw, am nañ ci yaakaar ndax président bu génnee di kilifa réew mi wax kàddu yooyu, dinañ ko rafetlu, ndax sunu ndaw yi ñun moom ay sénégalais lan te danoo gëm liggéey, daan suñu doole rek lan gëm. Képp kun jàppale tamit dinañ ci daan suñu doole, di def yaakaar, di ko yaakaar bu baax a baax a baax. Waaw, rafetlu nañ kàddu yi président wax. Waaw, yaakaar nañ neet moom it maanaam bu ko waxee dina ko def, ndax kilifa gu toll ni président nekk loo jiite lu mel ni Sénégal, réew mu toll nii, nga taxaw ci télé bi maanaam doo wax loo kàddu yoo xam te ne doo ko def daal. Waaw, loolu yaakaar.
Yow tey jàpp nga ne loolu président waru ko woon def bu yàgg, wala jàpp nga ne moment yi mu ko def nii baax na?
Waaw, waroon na koo def avant problème yi di am ak cas yi, daf ko waroon def bu yàgg. Waaw, waaye comme que suñu borom moom ay mbiram tamit dem fu mu ko jaarale, su ko defee dinañ ko rafetlu, ndax ñun suñuy rakk ak suñuy mag ñëpp dañoo bëgg di daan seen doole. Gis nga ñu ne nekkee ci marché bari fi lool. Kon bu amee jaayante am xéwal goo xam te dañu koy jox pour ñun ñu di ci liggéey, dañ koy rafetlu.
Waaw, loolu moom man li ma ciy wax mooy ñun moom xaaruñu état ci dara, ndax ñun à chaque fois ñi ngi génn di liggéey, di tës tësi, di yóbbu suñu kër yi. Bu ñu jàppalee ñu liggéey, bu ñu jàppalewul ñu liggéey. Ñun ambulant yi moom ñun man personnellement, man sama bopp laa wax, ndax keneen mën naa am koo xam ne gis na boppam ci état. Man gisuma sama bopp ci état ci mu jàppale ñu ñun ambulant yi, ndax ñun chaque jour ci coono lañ dëkk quoi. Waaw, moom nag li mu ne génn na ko teg ko pour xëyu ndaw yi, ah nañ xool ba xam nu muy mujjee, ba xam nu wante di mujjee ak ay bëtam, parce que tey dañ la koy wax nii rek, mais dañ la koy wax nii ñun ñëpp a ci yem na, dañ ñu koy wax nii rek di ko dégg nii rek, mais duñ ko gis. Waaw, loolu moom moo ci nekk.
Est-ce que tamit gisoon président waroon na ko def bu yàgg, bañ a bàyyi ba coow li egsi fi?
Waaw, parce que fi mu toll nii mooy li may wax rek, fi mu toll nii moom li tax muy def loolu, xam na ne li fi jaar lépp toor bi moom da ci am part de responsable. Moo tax fi mu toll nii mënul def lu dul génne naaw nday ndaw ñi dinaa leen jàppale, dinaa def nii, dinaa def nii, parce que lii ba mu ko waree def moo yàgg, parce que lii dafa wees, li muy def nii dafa wees. Moom ba coow li ne coon la waroon jóg wax li muy wax, affaire yi fay, mu ne ndaw ñi kat calmer leen, dinaa def nii, dinaa def nii. Mais bu bàyyee ba coow li àgg fenn fi, am ñu ci ñàkk seen bakkan, mu gën di wax lii, nit ñi am na discours yoo xam duñ ko déglu sax, ndax du leen amal importance daal.
Waaw, man lu ma jàppee discours boobu, maanaam Sénégal, parce que mën naa wax booy seet ndaw ñi la, ndaw ñi moom bu ñu demee ba yëngatu rek, parce que réew mi métti na. Xam nga président moo war a jàppale ñiy génn dem ci géej gi di faatu. Xam nga nga toog sa réew daal, maanaam daal pour man sa réew daal, pour man bu la président bi dimbalee réew moom mën nga fay amee lu ne quoi. Waaw, Sénégal lépp a ngi fi. Waaw, bu nu amee ñu jàppale nga toog sa réew mi liggéey moo gën nga génn bitim réew di liggéey. Amee sa réew ala maanaam alal, ah nga amee ko sa réew jàmbur, nga amee ko sa biir réew moo gën quoi. Noonu laa ko jàpp maanaam man lu mu président Macky Sall lu mu wax naka def rek, bu ko defee moom ndaw ñoom amul benn problème moom, ku leen financé ñu liggéey, wax dëgg Yàlla quoi. Noonu laa ko jàngatee.
Léegi yow tey jàppoon ne maanaam président li wax jooju mu wax daf ko yéex a wax, wala moment yi mu ko wax ni moment yu baax la?
Non, président loolu da koo yéex a wax, ndax bu booy defoon nii tamit du ko wax, du ko def. Kon nag lii presque booy seet ndaw ñi moom dañoo sonn, war def nii quoi. Loolu la moom na ne gis nee na gis naa seen message, kon tamit gis na ko, nan ko déglu léegi may ko.
Président Macky Sall nax nit ñi rek lay def. Loolu moom pour moom bu yaakaaree ni moom dañ koy joxaat troisième mandat, day nax boppam. Macky Sall mënut a fexe ba am fi troisième mandat, mënut a fexe ba jeunes yi falaat ko. Moom lu mu mën a jox jeunes yi, jeunes yi gisuñu ko. Ba mu ko waree def defu ko, xaar ba tey jii moo koy doog a def. Kon ñun lijjantiwuñu Macky Sall def ay milliards yoo ay nax la rek, dañuy nax rek, mais gëmuñu ko. Ñun suñu bopp lañ gëm.
Kon yow amoo yaakaar ci milliards?
Non, xalaatuma ko sax boo koy am ba ci am yaakaar. Milliards yi Macky Sall wax ay wax la rek, ma yaakaar lu mu génn ci kàddoom wax ko.
Ah, loolu moom pour man sama gis-gis gëwuma ko, parce que président gis nañ toog na 9 ans, 9 ans yam toog benn yoon lañ mos a wax mu boole si ndaw ñi. Te discours bu mujj bi li tax mu boole si ndaw ñi, ndaw ñi dañoo lancé benn message. Message bi ñu lancé woon ci Sonko la problème yi jaaroon ci pour benn problème bu fi amoon. Nga gis ndaw ñi dem ci Auchan yi, ñii di yàq, ñii di jël xaalis. Xam nga loolu manque de liggéey la. Xam fekkoon ndaw ñi ñu ngi liggéey, mën nañu koo marché naneen ba mu des loolu. Mais bu marché jotee rek ndaw ñi jël, ñii di sàcc, ku nekk di dugal, ba président ñëw toog daan ni danaa jël ay milliards def ko si ndaw ñi. Loolu moom mënu ma koo gëm, parce que loolu dafa fekk Sonko dugal nañ ci ndaw ñi loo xam ne, parce que Sonko daf ni moom bu toogee ñun ndaw ñi ñoo mën a defar réew mi, da see boole boppam ni ñun ndaw ñi. Kon ci moom lañ gën a yaakaar ni mu defar ay usine tas ko fu mel ni ay Thiès, Casamance, Kaolack, capital bu ne nga def fa benn usine, ñu jël ndaw ñi di leen liggéey. Mais ci usines yooyu ñuy def ci kaw ñu fay ndaw ñi lu ko jar.
Parce que tamit bu ñu defaree ay usine, jël ndaw ñi di leen fay ay journée 2000, nañu wax ne dëgg, journée 2000 mënu maa yor sax man xanaa.
Kon yow daal, emploi des jeunes bi amoo ci yaakaar?
Aw ma si yaakaar, te bu ma ko doon yaakaar, ci Sonko laa koy gën a yaakaar, mais du Macky Sall, parce que Sonko moo gën a nekk xale, moo gën a mën a liggéey. Parce que Macky Sall bu ko doon def, dana ko def si mandat yi de premier mandat bi, mais def ko ba ay 300 dese ko, loolu mënoo ko too ko see def. Wala loolu boo ko doon da ngay yàq suñu milliard rek, mais dootoo def dara loo xam ne mën nañ koo liggéey. Loo tax si Sonko laa ko gën a yaakaar man, sama gis-gis.
Kon daal yow jàpp nga ne Macky Sall daf ko yéex a def par rapport ak li nga xamante ne ni coow li moo ko indi, moo tax mu def ko.
Waaw, Macky Sall da koo yéex a def, parce que Macky Sall loolu avant la woon. Mais xam nga Macky Sall, ñun gis na lu ñu fi def, ay terre la fi def, ay tali yoo xam ne mënoon na koo jaarale fu ne pour ndaw ñu liggéey. Mais bu mu jëlee li mu def si terre bi nii, terre bi dafa xatal dëkk bi rek, embouteillage la fiy gën a indi rek, mais du egg sax loo xam du daw. Loolu bu ko defoon ay usine mu fi mel ne man Thiès laa jógee ba fii ñëw di daan sama doole sama dëkk. Bu fekkoon def na fa loo xam ne ndaw nañ fa, est-ce que di nga ma gis fii? Mën naa faa toog liggéey bokk ko samay waajur, mais dama bàyyi sama dëkk ñëw dëkk jàmm di ko ñafe. Kon yaakaaruma ko si Macky daal, yaakaar naa ko si keneen nag, mais man tooguma digluwuma Macky quoi.
Ah, loolu moom bi nu ko déggee, discours bi moom bi nu ko déglu, déglu nañu ko en tamit it ñu ngi koy toog daal di ko xaar daal. Mais moom en général moom état bi moom yàgg na ñuy def ay promesses quoi, mais promesse moom à chaque fois moom du egg si population lambda bi. Te pour mu egg si population lambda, il fallait que moom milliards yooyu nga xamante ne teg na ko, mu def benn organisation boo xamante ne nii day mën a jot seen ndaw yi quoi. Parce que ndaw yi moom jamono bi ñu toll nii, population Sénégal doo xoolee structure par âge bi, jeunesse bi dañoo bëri. Te jeunesse bi il fallait que ñu réduire taux de chômage, parce que jeunesse Sénégal danoo sonn. Soo xoolee formation bi léegi baaxatul. Da ngay xool tey jii nii formation bi baaxatul, te tey jii jeunesse yi amuñu si leen lu ñu jàpp. Donc milliards yooyu bu ko waxee tamit it jeunesse bi dinañ si kontaan, mais le problème en est que est-ce que dina ñëw si population lambda bi nga xamante ne ñoom ñoo ko soxla? Parce que tey jeunesse bi li nu bëgg dafa bëri. Jeunesse bi li nu bëgg dafa bëri, parce que jamono bi ñu toll nii képp ku la wax ne la jeunesse bi am nañu liggéey da lay nax. Jeunesse bi amuñu liggéey.
Est-ce que tey jàppoo ne président de la République dafa yéex a jël décision bi nga xamante ne ni jël na ko?
Da koo yéex a jël kay, parce que tey jii nii soo doon déglu, doo xoolee comme ça Ablaye Wade doon wax naan sama troisième mandat jeunesse yi laa ko bëgg a defar, liggéey emploi des jeunes laa ko bëgg a def. Moom nag tey jii su teegoo 8 ans, presque 3 ans desu ko, muy promettre di gëmloo population bi naan leen ay dinaa jël, dinaa consacrer 3 ans yi ma dese pour yéen. Xam nga ne loolu ay nax la, parce que population tey mënut a jël moom presque 8 ans yi mu toog yeeg di def ay infrastructure, te population bi soxlawul loolu. Population bi soxlawul loolu. Population waa nga la soxla jeunesse bi nga xamante ne ñoo mën a yor réew mi, mu jàppale leen nan la mën a réduire taux de chômage bi, même su fekkee sax mënu koo réduire lii sax mu xamante la mu def ay jéego. Mais tey jii Macky Sall dafa gu fi len loo xamante ne mën nañu koo xoolee loo xamante ne jeunesse bi def nañ ko. Parce que tey jii doo xoolee tey jii muy uude yi, muy tey jii doo xoolee tey jii entreprise français yi lañu gën a favoriser ko ne entreprise locale yi. Xoolee suñu PME yi, PME Sénégal yëpp a daanu. Te loolu tey jii ne loolu gàcce état la. Kon nag tey jii soo ay milliards tey jii, ah, ñu ngi koy xaar, mais de man de yaakaar naa ne milliards yooyu noonu waxi kese la. Parce que tey jii Sénégal da ngay jóg, imagine toi tey jii professeurs yi, élèves si désespoir la ñu am, amatuñu sax yaakaar seen bopp ne mën nañoo tikki si réew mi. Moo tax ñuy jël seen bopp di dugg si gaal yi di dem, parce que amatuñu confiance seen bopp.
Merci beaucoup.
Doo xoolee tamit it su programme, man pour man affaire dafa laaj organisation. Milliards yooyu muy wax noonu, danoo war a am koo xamante ni day chargé milliards, koo xamante ni day am fu mu koy dugal, am fi mu génne, te nu créé ay PME, jàppale doomi ndaw yi ñu liggéey am ndaw yi ñooy defar réew. Mais waxe kese, discours kese defarul dara, loolu defarul dara. Te population bi am ay jafe-jafe, génn manifestation nga taxaw di leen di wax quoi, di dalal seen xel. Léegi Sénégalais yi danoo yeewu, nekkatuñu ay dof.